Waaw, ay xool xool baa ngi tey ñu wax.
Yeewu nañu, yeewu nañu, yeewu nañu.
Nday Seex dégg nga jaaxal maa ngi koy diis rek xooluma dama bëgg gaa yi dégg waaw kay. Huwa al-bahru min nuuri wa badiyatuhu fa tabaaraka Allahu ay mu ne xool ko ya mu ne ma fay la ilaha illa la ilaha. Mu ne diinoo la ilaha illallah هو البحر من نور وبقيته فتبارك الله. Mu nekk géej la day géeju leer ñu ne ko sopp bay moom maa ngi ne bu bëri luur géej gi leer na jéeri gi leer na xam bi bu dee géej leer na bu dee jéeri leer kon nag xam naa muy bañ cat dugg mu ne ko tabarakallah daa nekk jox bi ca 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 ñu ne laa ngi dëkk bàyyi ko tàll taabu bi ci teg dafa jël tànk teg ci kaw taabu bi wax teg tànk bi ci kaw tànk di joxe sama gars yi yasalunaka anil anfal bu leen toog de qul al anfalu lillahi wa rasulihi fattaqu llaha wa aslihu daata baynikum wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin. Yani Yàlla subhanahu wa taala nee na yonent bi ñu ngi lay laaj màng mi, màng mi, màng mi muy butin de guerre bi ku ko moom bu doon tey bien public nga koy tudde mooy alal bi ñëpp a bokk ndax xeex amatul ba maa ngay def booba ressource bi gars yi alimenté trésor public bu l'islam lii jóge ci xeex bari na lool soo Yàlla nekk ñu ngi lay laaj alal Ku ko moom mu ne ko déedéet, yàqu. Gis nga li ci réew mi alal réew, alalu Yàlla la lu jiitu muy doon alalu nit. Wa rasul ak yonentam. Yàlla nee na alal ji ñëpp a bokk, maa ko moom ak sama yonent. Fattaqullaha, ragal leen Yàlla, waslihu, te ngeen defar zaata baynikum, te ngeen defar mbokk. Ragal leen ko te ngeen defar mbokk gi. Kon kay defar mbokk am na solo. Ba ñu laa def sëriñ Ablaye nag, gan mbokk mooy mbokk piir. Mu ne mbokk bi nag am na solo, waaye nee na al uxuwa islami, nee na mbokk diine mooy li Yàlla gën a sopp, te itam moom lay gën a laal ëllëg. Taxul nag ñu oyofal mbokku deret gi. Waaw kay, ragal leen Yàlla te ngeen defar mbokk gi bu fekkee ay jullit ngeen. Ñu ne ko Yàlla ñen ñooy jullit? Mu ne innamal mu'minuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan, zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun. Alladina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul muminuuna haqqan wala haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karimun. Suura Al-Anfal la ko daggee ci aaya bu njëkk ba ba ñeent ko ko nam boo xëyee nga doxantu. Nee na defar leen bokk ci bu fekkente ni da ngeen a doon jullit. Ñu ne Yàlla kuy jullit? Mu ne jullit way gëm al mu'min nee na mooy ki nga xam ne bu ñu nee laa ilaha illallah xol yi su déggee alquran dolli ko ngëm ba pare nag jël léppam dénk Yàlla. Daa dina mooy ña nga xam ne dañu bàyyi julli moom, julli moom duñ ko fore, duñu sàkk ne itam azaka. Nee na lii ma wax ñooy julli piir, te am nañu nag ay garaat ca man, lu ñu def ci njuumte ma baal leen ba pare bu ñu bëgg a wërsëg, suñu bëgg a wërsëg day yokk. Kon gaa ñi nekk ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla source d'enrichissement. Ku bëgg am wërsëg day julli, ku ak bëgg am wërsëg day joxe azaka. Ah, waxuma ko, Yàlla ko wax. Bu ko def fattaqullaha wa aslihu zaata baynikum. Li ngeen fekk li man zaatu xam nga nu ma ko tuddee disque dur. Disque dur bi nekk ordinateur boo xamee ni muy fonctionné à peu près da ngay daal di xam loolu bokk. Zaat Yàlla mënoon na ne waslihu baynakum, mais zaat la wax, zaata baynikum, zaatul bayni boobu naka Baay Laay wax alayhi salaam ne ku ne murit ci Baay Laay ne murit na jàpp te sëriñam jëf la mu ko wax te roy ci sa jikko yu baax ya. Tijaan na jàpp sëriñam jëf la muy wax te roy ci sa jikko yu baax ya. Xaadir na jàpp sëriñam jëf la mu wax te roy ci sa jikko yu baax ya. Geesu na doyen bi ne leen may démb may tey.
Bu leen xuloo yéen mbokk leen ndey bokk baay mooy toog na maag bi lay di benn bopp fii la ba ca penkoom nii dafa jotoo seen mbàkk leen amoo leen mooy
Bokk leen ndey bokk baay mooy tub rambaaj. Diine ji di benn, mbooloo diine ma ca penku, mbooloo diine ma ca seen baat ba benn, jaamu leen buur Yàlla ba ne juuyoo, bu leen dee te wuje diin. Damay wax na way yii buñ ko woyoon ci arab gaa yi wër ko. Bokk leen ndey bokk baay mooy tub rambaaj, diine ji di benn, mooy tub rambaaj la wax. Mu ne diine ji di benn, mboolum diine ma ca penku, mboolum diine ma ca sow, ko seen baat jaamu leen buur Yàlla ba ne juuyoo, bu leen dee te wuje diine. Xam nga ko kenn waaye kër Yàlla dégg wax sëñ Ablaye lii maamam wax, mag ñi wax ko gis nga li bàyyi maa ngi xëy li ba xëy naa ci fàll maa ko yéene woon mu doole xol yi ndax lu mal te jeex jiitu woon daaw ci yoonu Mamadu. Ñu bokk ndey lu fi jullit ñu bokk ndey dagal ci buur bi léegi ndax góor du baax suñu liggéey ci lampi leere. Sëñ Tuba ne man mel ni dañu lii Ablaye wax ci kii mooy bu ñu yëngu leen may bàyyi. Mu ne man am naa lu ma ci participé. Looy participé Serigne Touba ne damaa bëgg nit ñi ñuul ñi xam ne li fi ne ñoom ñoo ko moom. Damaa bëgg ku ñuul xam ne li fi ne lépp ñoo ko moom. Wala yasudannaka.
كوني من السودان.
ولا يصدنك عن القبول كوني خصير الباع عن قلبي.
قصير الطاي عن قلبي.
Li ma wax ci yar, wax ko ci tasawuf. Yàlla la Sëñ Tuubaa teral. Bamba ne la ilaha illallah.
قصير الطاي عن قلبي.
La ilaha illallah. Malikul haqul mubin Muhammadu Rasulullah. خرجت بفضل الله من كل باطل إلى الحق والإيمان بالله. خرجت بفضل الله من كل باطل إلى الحق والإيمان بالله. ولا يصدنك ولا يصدنك عن القبول كوني حصر الباطل عن باطل في باطل عن تأتي أو في تأتي وتعمل ولا يصدنك مدى الأزمان مدى الأزمان عن أخذه كوني من السورة. Ñaar nee na maa ngi wax di leen tekki nee na nit ñi ñuul lii may wax bu leen ne fekkewu ko tax ngeen résister benn bu leen ko résister itam ndax sama der bu leen ma posé problème génération nii problème couleur. Ñaar daal di ne génération amul solo, couleur bi tax amul solo, lu am solo mu ne ak fii ak rawul ibad.
أطهرها التقاة الاجتماع.
Ci gën ci nit ñi mooy ki gën a ragal Yàlla. Te nee na li ma wax lépp nekk sëy naa lay di lay wax ne Abu Jahl ak Abu Lahab Makka la ñu deewe te ñu ko def kenn dul wax. Mu kon ak diin am na solo waaye amul solo. Fekke nga ka fekkew ko seen tubaab la ko moom dafa ñëwul mu ne ko moom ku gën mu ne ci gën a ragal Yàlla daa di wax daal di wax xale. فليس يوجب سواد الجسم سفاهة الفقر وسوء الفهم. Waaye nee na ñuul nag taxul dof la ma ko wax dama wax leen ko ci nee na ñuul nag taxul dof. Sëñ Ablaye dañu toog Muy wax ci biir ba yàgg mu ne gars yi daal ñoo ko taxe. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma sa maam Sëñ Tuubaa. Ma ne ko waaw. Mu ne ma wax na lu rëy. Ma ne ko lu tax? Mu ne wax na dëgg. Mu ne Bilaal ba ko yonent bi dénk julli la ca gën a rëy muy nodd gi daanaka ci woote julli. Kon mu ne ma boobu gis na ko xool ko mu ñuul ko mu jël ci dénk ko. Armée bi mu mujjee yebal waaj ko génn àdduna bàyyi ko fi gune bu ñuul ko war a jiite mooy Usaama. Mu ne ma kon sama wax na dëgg. Kon gars yi lii sama maam wax nañ ci bàyyi xel. Nga dem ci yow te kat Serigne Touba wax bii muy wax ci géej gi ba mu koy wax booba àgg na mat na. Nee na boobu école yi wilaya yi nee na jaar naa ci yëpp ba am sama agrégation, def master 2, def sama doctorat, ñu jox ma sama yëpp nag ma taxaw. Lan mu ne wàllu yi laa kese, mu ne dégg xut bu la xut bu kese déedéet, mu ne fardu la. Fardu fardu minal afraad. Wàllu yi dina nekk xut bu te du doon fardu. Mu ne boole naa yëpp jaar naa ci école wilaya yi ba ñu jox xam li ma war a xam, ñu takkal ma samay garab, ma toog nekk ci accueil nit yi. Moo tax bu waxee man waxam bu ma ko yëgee dama koy def, maanaam fier d'être noir, fier d'être noir. Ah, ne la suma maam Babacar naka kuy Cheikh Tidiane, mu ne ci mel mooy Shamsul Maarif. Bal bal bal
Bal bal bal.
Nekkul maxaawiri nekkul
Bal
mu ne Shamsul Maarif bal nekkul mafaaxiri bal kenn ku ne bal badru tija sharafa. Jant xam la ëttoo te yàq bul takk garaat ci tiitaru ah weer tiitaru garaat yi mooy
شرفا شرفا فيض فيض الفيوضات moom Cheikh Tidiane Tall mu ngi tukuli awliya Rahman Abdul Abbas Ahmad Tidiane
faydul fuyuudaat.
Xoolal te bu ci ne kër moo dem seen lay dàq na ci baat bi jox la tudd ému. La ilaha illa mooy miftaaxu kulli waliyyin raahi xaa'ilukum xaa'ilukum xaa'ilukum. Kanzul wilaayati. Dégg nga nee na Cheikh ay bunt ci xam Yàlla. Nee na boo demee ci tiitar mooy weer. Nee na boo demee nag ci gindi nit ñi, nee na mooy weeru 10 fan woo xam ne Badar ba dugg ne jëm ñeent daa di dox, daa di ne ci sharaf sharaf ci tiitar daa di nag mooy faydu faydu ku am faydu bu jóge ci Yàlla jaar ci yonent bi. Cheikh sama maam Babacar nee bu jaarul ci Cheikh soo ubbee sa robinet faydu bi du ñëw. Lu tax mu ne mooy caabi robinet yi ci wilaaya bi. Xaabiluhum mooy seen protection bi faydu bi faydu bi, ndax fayda ba ñu am ci seen moom moo leen koy jox ak lan mu ne kër gi wilaaya. Nee na trésor wilaaya Cheikh dama ñëw asamaan set nga dox dox sama Abdou Khadir Diouf ne maay waliyu awliyaa'i, maay imaamul a'immati, maay lisaanul xutabaa'i fil masaajid. Bu ko xool ci téere nag lii maa ko wax. Xool téere. Góor ne waliyul awliyaa'i imaamul a'immati lisaanul xutabaa'i fil masaajid. La ukarrir kaf ardaani ala kulli minbarin fil wujudi muallimu kulli muallimin fil madaris ustaaz kulli ustaaz fi ljaamiaat alxaadir amaama alxalqi fi kulli makaan mughni kulli faqirin fi kulli zamanin xaami kulli xaa'ifin fi kulli bii'atin walakin bisirri kalimati la ilaha illa allah Muhammadu rasulullah. Li ma ko maa ko doon gisee rek. Lu dee wax foofu bi xaar saba ayo njo sama Abdou Khadir nee soo bëggee dem Màkka te mënoo dem Cheikh nga bëgg aji leen amoo paas wala loolu jot na, nee na xamal fa la ne dafa noppaloo, nee na nga wër ko juróom-ñaar. Walul te nga làqu bi zimaam yi ci sama kóllëre.
وتجرت لدولتي كل عام